Di leen ziar bu baax a baax, rafetlu ànd bi ak 313 digital, am mbégte di jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne, di dellu si lépp loo xam ne actualité la ci biir réew mi. Gis ngeen actuellement lu jëm ci arrestation yi nga xamante ni jot na am ci ñaar ci ay directeur de publication ci biir réew mi, laale ak ab information boo xamante ne joxe woon nañ ko ci lu laale ak mbirub armée, nekk en tout cas mbir moo xamante ne ni démb ak tey secoué na loolu wàllu toile bi. Dinañu ci waxtaan, waaye comme ni ñu koy defee à chaque fois, di dalal ñoo xamante ne ni dinañu joxe seen xalaat wala ñoo xamante ne ni askan wi dañu leen di faral di déglu ci li nga xamante ne ni moom moo di seen gis-gis ci réew mi. Ñu am mbégte daal di ànd ci waxtaan bi ak ki nga xamante ne ni moom moo di Boubacar Sadio, ngeen gën ko xam ci commissaire Sadio, nar a seq ak moom waxtaan wu yaatu ci lu bëri ci actualité ngir gën a indi ay leeral par rapport ak point yu bëri ci actualité bi. Commissaire Sadio, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay ziar bu baax, bàyyi la nga nuyoonteeg internet yu 313 digital.
Waaw, delloo naa la ziar, di nuyu say internet.
Ayca, monsieur le commissaire, ñu ngi lay ziar bu baax. Démb ak tey gis nañu déjà ñu dellu rek ci article ba nga xamante ne nii gis nañu ko am boo xamante ne nii jóge na ci quotidien bi di journal Le Quotidien, donc doon xamle ni dafa am daanaka ab éclatement boo xamante ne nii am na, boo xam ne la ko waral mooy ki nga xamante ne nii Le Quotidien, voilà. Donc mu nekk mbir moo xamante ne nii li ko waral mooy lu ñu bind ci ab journal jëm ci l'armée bi. Mu nekk en tout cas mbir mu sensible boo xamante ni xew na déjà. Ban xalaat nga am ak ban gis-gis par rapport ak information boobee ñu joxe mu laalee ak mbirub armée nationale bi?
Waaw, seetlu naa ni fan yii yëpp, yaa ngi may dégg bu baax.
Oui, bi mën nga ma yokkal bi tuuti rek.
Waaw, donc seetlu naa ni fan yii yëpp, muy presse bi, muy ci réseaux sociaux yi, maa ngi gis ni waxtaan bi daal mu ngi jëm ci wàllu armée.
Oui.
Waaw, loolu yëpp mu sukkandiku ci benn information boo xam ne benn journal moo ko publier.
Oui.
Waaw, léegi nag affaire armée dama bëgg ñi ñi dem ci ndànk. Waaw, parce que comme ni ñu koy waxee rek, affaire sensible la. Waaw, information boobu moo gis nag.
Oui.
Man personnellement, bu ma ko liiree, laa ne daal vraiment méngawul ak dëgg.
Oui.
Waaw, parce que am na beneen journal boo xam ne aussi gis naa mu titré nii: Le général Kandé refuse d'exécuter les ordres de Ousmane Sonko.
Oui.
Waaw, léegi nag képp koo xam ne xam nga sunu armée nu mu bindoo, xam sunu officier nu ñu leen formé, nga xam ni troupe bi yëpp ak officier yëpp dañ ne ils sont astreints à la discipline la plus rigoureuse. Donc vraiment doo mën a gëm information bu mel noonu. Waaw, te kenn déggul général bi mu wax. Kenn gisul général bi mu bind. Te ñoom fi nga xam ni nee nañ fa la ñu jëlee information bi, ñooñu seen bopp nee na mosuñu génne information bu mel noonu.
Oui.
Donc li nga xam ne aussi mun naa ko ci dolli mooy ñu ne dañ ko affecté pour mu nekk attaché de défense et de sécurité ci ambassade du Inde. Décret boobu aussi décret bu légal la.
Waaw.
Décret bu normal la. Président daf ko jël sukkandiku ci charte réew mi. Donc moom mooy affecté aux emplois civils et militaires.
Oui.
Te dañ ne attaché de défense et de sécurité, ñi ko mën a doon mooy nga nekk officier général wala nga nekk officier supérieur. Officier général mooy nga nekk général. Officier supérieur mooy nga nekk colonel ak lieutenant colonel, n'est-ce pas, ak commandant. Ñooñu ñooy officier supérieur yi.
Oui.
Donc moom général la, il est toujours en activité. Donc président am na sañ-sañ Nommé ko comme attaché de défense et de sécurité dans n'importe quelle représentation diplomatique.
Oui.
Donc yaakaar naa ni coow lu newul foofu. Bon, maa ngi dégg aussi ñu ne xëy na tudd nañ si Ousmane Sonko, ne moo ko jox ordre. Moom mu wax ne Ousmane Sonko waru ko mën a jox ordre. Loolu mënul nekk. Parce que général Kandé boobu aussi, il faut que nit ñi xam structuration fonctionnelle bu armée. D'accord, général la, waaye dafa am ay kilifa. Waaw, donc am na loo xam ne moom du ko seq ak premier ministre, du ko seq ak président de la République. Am na ay kilifa yoo xam ne ñoom ñooy seq loolu ak premier ministre wala ak président de la République. Donc des informations boo xam ne man sama wàllu bopp gëmuma ko. Bon, am na loo xam ne aussi, parce que titre bi ma lire, ñaari infraction laa ci gis. Benn bi mooy diffusion de fausses nouvelles. Waa di xibaar loo xam ne amul, dëgguwul. Beneen bi sax diffamation la. Parce que ñu ngi bëgg a wax askan bi que général bi général la boo xam ne vraiment général bu indiscipliné la. Waaw, donc loolu ñu ngi koy tooñ ci wàllu
Dem ba utiliser terme yu mel ni se rebeller par rapport ak décision bi ñu jël.
Vraiment, pour un général, day loo xam ne guleet lay doon. Parce que armée, police ak gendarmerie yàgg na am ay problème. Mais am na façon bu ñu koy régler te effectivement du génn ci askan bi. Parce que mbir mi affaire défense ak sécurité nationale la. Donc mais da ngay gis ci réseaux sociaux ku nekk di ci wax. Ñu bëri boo déggee ñuy wax, da ngay xam ne ñii xamuñu dara ci état. Xamuñu dara ni kii di fonctionner. Ensuite général bi effectivement def na liggéey bu rafet Casamance. Waaw, ñii ñaa ngi ko ci bàkk. Ñii ñaa ngi ko ci kañ bu baax a baax a baax. Ñii ñaa ngi ko ci rafetlu bu baax a baax. Waaye léegi-léegi da ngay dem ba gis ni xëy na li tubaab di wax, dañoo def ni dañ ko teg héros. Maanaam moom moo ñëw rek régler problème Casamance. Waaw, buñ ko yemele foofu, dañuy manquer respect ñi nga xam ne depuis 82 ba 2022, muy ñaata, presque 40 ans. Ñu ngi Casamance di xeex. Ñaata nit ñoo fa dee ci policier? Ñaata nit ñoo fa dee ci gendarme? Ñaata nit moo fa dee ci ay militaire? Ñaata nit moo fa dee ci ay civil? Waaye mais ñooñu vraiment am nañ, war nañ leen jox njukkal. Moom si boppam sax def na liggéey bu rafet. Waaye bi muy ñëw Casamance, day fekk année de braise yi passé na. Ni guerre bi tànge woon, loolu weesu na. Ñëwoon na ci période boo xam ne pratiquement accalmie la woon. Ñëw na quand même def liggéey bu rafet. Donc am na loo xam ne bu ko nit ñi di wax, vraiment nañu xam luy histoire. Waaw, donc concernant le général Kandé, yaakaaruma ni effectivement moo am intention attaquer décret boobu. Parce que gisuma foo xam ne foofu lay jaar pour attaquer décret boobu. Li nga xam ne nag moom laay wax sénégalais yi, te fan yii yëpp maa ngi koy wax, di ko wax aussi autorité yu bees yi, muy président Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Nee naa leen dafa am entreprise de déstabilisation boo xam ne moo fi nekk. Te loxo bitim réew ni génnu ci.
Bitim réew.
Bitim réew génnu ci ak loxo président de la République bi fi ne woon, Macky Sall aussi.
Da nga jàpp ne moom dafa laale ak yi nga xam ne moom moo nekk di xew ci biir réew mi.
Waaw, parce que tubaab yi nee nañu il faut que dëkk yi nga xam ni ñoom France moom la commandé woon. Nga xam ni li ñu koy wax mooy le pré carré français. Xam nga yu bëri rëcc na leen. Donc ñu ne woon léegi ñaari façon la ñu am effectivement pour récupérer dëkk yooyu. Parce que ñu ngi leen di tuddee ay dëkk souverainiste. Mooy Mali, Burkina Faso, Niger, waaye Sénégal si la bokk. Parce que suñu autorité aussi, moom la ñuy laaj mooy souverain. Souveraineté. Ñu moomal suñu bopp, di defal suñu bopp, di décider suñu bopp. Xëy na ñële ci coup d'état lañ ko jaarale, ñun ñu jaarale ko ci élection. Waaye xalaat bi benn la, yéene bi benn la pour askan bi. Léegi tubaab yi nee nañu pour léegi ñu ñëwaat sampuwaat fii. Ci ñaari mbir lañ koy jaarale. Général Lecointre, nga xam ne moo doon chef d'état-major armée française, nee na effectivement Nañ ko jaarale, s'il le faut ñu utiliser luy force armée. Mooy doole militaire bi. Beneen bi moo tax autorités yi war nañu fagaru bu baax a baax a baax. Ñu seet nu ñuy dooleele suñu armée. Fexe ba nga xam ne dañ koy jox lu ñuy wax autonomie stratégique. Nga xam ne du yaakaar kenn pour aar réew mi. Beneen bi nee nañu pour aussi ñu dellusiwaat lu mel ni dëkk yooyu ak Sénégal ci boppam. Am na kilifa boo xam ne journaliste la sax. Te ne yàggoon na fi Afrique, nee na léegi nañu provoquer li ñuy wax soulèvement populaire.
Oui, comment?
Mooy ñu am lu ñuy doxalee ci biir réew yooyu. Ba nga xam ne léegi askan bi day jóg wëlbatiku léegi di xeex aski autorités yi fi nekk. Loolu mooy soulèvement populaire. Léegi nag loolu ci entreprise de stabilisation bi la bokk. Léegi ñi nga xam ni dañ koy jaarale ci parti politique, dañ koy jaarale ci ay politiciens, dañ koy jaarale ci la presse, mooy presse bi ngay dégg ni ñuy wax, dañ koy jaarale ci ñoo xam ne dañuy intervenir ci réseaux sociaux yi. Waaw, loolu yëpp seen wax yi yëpp du waxu neen. Waaw, dañoo bëgg tàngal xoolu nit ñi. Décrédibiliser leen pour sénégalais wëlbati ko léegi di leen song. Waaw, donc il faut que loolu aussi autorité yi xam ko. Population yi nañ ko xam. Donc léegi ne population yi nga xam ne ñooy 54% yi nga xam ne ñoo wooteel Bassirou Diomaye Faye, nañu jóg ñu taxaw. Du affaire président rek, du affaire premier ministre rek, du affaire gouvernement rek, vraiment affaire askan bi la. Parce que dafa am loo xam ne moom la ñuy xeex. Léegi loolu la ñu bëgg a foqati, loolu la ñu bëgg a yàq. Te dama yàgg wax ni moom lay wax autorité yi, parce que léegi-léegi nga baal ma. Mais dafa mel ni léegi-léegi daal ñoom ñu ngi ci sentimentalisme li ko tubaab di wax. Waaw, ñu ngi ci lu ñuy wax angélisme politique. Waaw, mais loolu dama ne ñoom fi mu nekk fi si xeex la ñu war a doon. D'accord, ñu ngi liggéey pour askan bi, lu ñu lekkee, lu ñu naanee, lu ñu demee école, lu ñu fajoo. Waaye aussi ñu ngi si xeexu politique. Te ñu ngi jàkkaarloo ñoo xam ne amuñu ngor, amuñu diine, amuñu yërmande. Donc vraiment nañ jël seen matukaay ba mu mot sëkk. Moo tax ma leen di laaj ñoom, muy président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Nañu jël seen disposition yëpp pour jàkkaarloo ñi nga xam ne man dama considérer que seen noonu lañu, waaye noonu askan bi lañu. Donc li nga xam ne sax moom laa leen di suggérer mooy APR, parti politique bi, nañ ko tas. Waaw, nañ ko tas, te duñ ko tas ci anam boo xam ne anamu njaama neex la, déedéet. Ñoom bu ñu def comme ñële moom dañ doon jël ay décision rek parce que bëgguñu la, neexoo leen, duñ ko sukkandiku ci dara, xamuñu droit, ñu def la ñuy def. Mais ñoom lépp loo xam ne ñu ngi koy def, nañ ko tënk ci yoon. Nañ ko tënk ci loo nga xam ni effectivement charte réew mi moo ko toroon. Donc ma ne APR ci boppam am na ñett fànn yoo xam ne affaire droit la, affaire administration la, mën nañ ko ci tas.
Benn bi bu ku doon tas le parti.
APR ci boppam Amul congrès, amul assemblée générale. Amuñu li ñuy wax structuration fonctionnelle. Seen cotisation kenn xamul nu mu demee, defuñu bilan financier. Donc bu ñu sukkandiku ci charge yi nga xam ne mooy cahier de charge pour parti politique, mën nañ ne ci tas. Ñaareel bi mooy lan? Mooy APR ci boppam. Dégg nga, des parti boo xam ne ki ko jiite moo nekkoon président de la République. Ba léegi mooy jiite APR. Te kooku gis nañ ko gedd na réew mi. Dem bitim réew di liggéeyal beneen président tubaab. Di liggéeyal beneen réew. Te am na ay information yu bëri yoo xam ne information stratégique la. Est-ce que du leen ko jaay? Est-ce que du leen ko baaxel? Ba nga xam ne ñi la tey ji bu ñu songu Sénégal dinañ xam fu ñuy jaar. Ñaareel bi mooy loolu. Ñetteel bi nag mooy APR parti subversif la, ay terroriste la ñu. Gis nañu que jël nañu ay armes jox ko ay nit. Nit yooyu ñu gis leen ñu jóge ci siège APR, yore ay armes de guerre, dugg ci biir dëkk bi di rey ay nit, di laagaloo ay nit, di partaloo ay nit, di laggiloo ay nit. Donc ne serait-ce que pour ça rek, subversion bi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir dëkk bi, ñu tas leen. Wax dëgg Yàlla, man loolu mooy may sama xalaat, te wax dëgg Yàlla loolu laay soññ autorité ñu def ko. Te bu ñu am benn kersa, xam nga fi mu nekk fii li leen xaw a dal mooy lan? Mooy way Macky Sall lii la doon def, ñun ñu def lu mel noonu. Macky Sall li muy def, boo leen ko war a def, def leen ko, waaye na ngeen ko teg ci yoon rek. C'est que Macky Sall li mu doon def, defu ko ci yoon, mais yéen def leen ko ci yoon, parce que seen noon ngeen jàkkaarloon. Noonu nag doo ko may doole, parce que sinon Diir bi ñu faloo ba léegi quand même yàgg na. Jàppuñu kenn, tëjuñu kenn, ñu ngi leen di bàyyi ak seen i alal, ñu ngi tambambaalu. Xam nga lan loolu lan lay jur? Day jur ñoom ñu préparer seen résistance, mais également dañuy def réadaptation ba nga xam ni am nañu beneen pexe boo xam ne dañuy dugg ci système bu bees bi. Waaw, bu ñu duggee ci système bu bees nag, ñu neutraliser ko ba nga xam ne ñii dootuñu mën a liggéey. Donc nañu nekk vigilant, nañu xool bu baax li nga xam ne moom la ñuy def. Waaw, bu may dellu ci armée nag, dama ne ñoom nañu dooleel armée. Waaw, ba nga xam ni vraiment dañuy am, dinañ mën a jàkkaarloog bépp noonu. Xam nga ñu ngi waaj a am pétrole, ñu ngi waaj a am gaz. Te loolu aussi dafa am loo xam ne da koy jur. Donc li ma bëgg mooy nañu seet marine nationale, ñu leen di renforcer. Ba nga xam ne parce que yëf yi si géej lay am, te foofu ay piraterie dafay am. Te aussi nañu fexe ba am moyen ci nit yi ak ci matériel bi nga xam ni dina tax plateforme pétrolière yooyu ak gazière yooyu ñu mun ko protéger suñu bopp. Sinon rek dañuy obligé dem di jël service li ñuy wax établissement militaire de sécurité publique, nga xam ni da nga leen di fay ñu lay assurer sa sécurité. Loolu nag moom la ñu war a moytu, parce que loolu buntu la boo xam ne pour ay mercenaires di dugg ci biir dëkk bi. Donc une fois encore, am na liggéey boo xam ne noonu régime bi ñu ngi koy def. Mooy entreprise de déstabilisation. Donc ay ñoom Madiambal, ñoo ñëpp ci la ñu bokk. Moo tax journaux yooyu sax dañ ko war a arrêté, dañ ko war a tere. Xam nga ne booy xeex da ngay xeex, boo xeexul na nga baax. Waaw, askan bi dafa xeex, moo tax ñoom ñu jot ci nguur gi. Léegi nañu topp li nga xam ne mooy bëgg-bëgg ak yéene askan bi. Vraiment xeex bi na continuer. Te na tar na bar, moom la am lu ma wax.
Alors commissaire, li nga wax ci sa biir wax, dissolution parti APR, même si am na ci loo ko teg ci la loo xam ne ci nga ko teg ngir layal ko ak lu jëm ci yenn journaux yi ak yooyu, yenn doxalin yooyu noonu bu demoon ba am, ndax duñu askanale tey régime bi nga xam ne moom moo nekk en place comme ay dictateur, comme ni ñu ko daan waxee le président Macky Sall?
Waaw, mais ça ne gêne pas, nañu wax dictateur. Buñ ko defee bañ ko def, gis nga dem rek ñu ngi doon def ñoom manifestation yi jógee palais, palais de justice, di wax mag Sonko dictateur, Sonko dictateur, dégg nga ko. Donc ñu def lii wala ñu def naa, dañ leen di wax dictateur. Ne loolu laa wax ni buñ ko seet. Nañu wax ne ay dictateur lañu, nañu wax ay tyran lañu. L'essentiel ñoom liñ ko teg nañ ko teg ci yoon rek, c'est ça l'essentiel. Waaw, mais munoo yore réew te kenn du la waxal yenn yi, fekk loolu nga bañ ko la waxal, bul jiitu réew te bul sàkku nag si jiite réew. Ça c'est très clair.
Oui, alors pour tëj rek ci lu jëm ci mbirub li presse bi génne mu laalee ak mbirub général Kandé, suñu demee ba ab article de presse di wax ne moom général Kandé dafay rebellé wu par rapport ak décision boobu ñu jël teg ko ci moom, ba noppi ni tous les éléments de l'armée de terre sont au diapason de leur chef. Tey jii information bu ni mel, ñaanuñu ko Yàlla, waaye mënoon na indi musiba ci biir réew mi. Donc mu nekk lu sensible loo xamante ne nii boobaak léegi daanaka am na sanction yu ñu jot a jël wala convocation yoo xam ne jot na ci am, waaye am ñu jàpp ne rek dañoo nekk di dal ci kaw presse bi comme ni ñu ko doon gisee ci jamono bu président Macky Sall. Ban jàngat ngay def tey ci situation boobu?
Waaw, loolu di wax ne les éléments sont au diapason, qu'est-ce que ça veut dire être au diapason? Waaw, tubaab aussi dafay leer. Qu'est-ce que ça veut dire être au diapason? Fekk dana bëgg wax ni élément armée de terre yëpp dana ànd ak seen général bi, dañuy wax lu leen neex. Ay fen yi kese la. Que ça soit clair, c'est pas vrai du tout. Bon, mun ma dàq ni xëy na am na ñoo xam ne am nañu ñeewanteel ci seen chef. C'est tout à fait normal, c'est des relations humaines et cetera. Mais loolu ñuy wax ni bëgg a dugal ci xelu nit ñi que armée de terre bi yëpp pare nañu pour jàppale seen kii, parce que dafa am loo xam ne loolu ñu bëgg a dugal ci biir nit ñi. Te autorités yu bees yi nañ def attention bu ñu dugg ci loolu. Waaw, léegi journaliste aussi, xam nga la am na liberté de presse, waaye nañu wax liberté bu nekk, tu exerces ça avec une responsabilité. Il faut que ça soit clair aussi. C'est pas parce que journaliste nga rek war nga joxe information, parce que tu as le devoir d'information. La population a le droit d'être informée. Mais dafa am charte yoo xam ne aussi charte réew mi la. Donc la presse, c'est pas une zone de non-droit boo xam ne da ngay wax lu la neex, doo wax loo xam ne da ngay tilimal deru jàmbur. Amoo droit di wax loo xam ne xëy na seen kii information bu sensible la. Mun na dem ba nga xam ne vraiment ça met en danger et en péril la sécurité. Donc il faut que les gens là aussi soient responsables.
Waaw, vraiment, ça c'est clair, hein. Bon, journalistes yi, je peux comprendre que mu am solidarité de corps. Waaye journalistes yi, boo amee kenn ko xam ne am na problème, ñëpp jàppale ko, mais également nañ ko jàppale si li nga xam ne mooy dëgg. Voilà, vraiment, moi c'est ma position quoi.
D'accord. Alors léegi léegi yaa ngi wax ni Sénégal daanaka mi ngi toll ci benn moment bu stratégique, ñu war a jëm ci exploitation pétrole et gaz. Récemment gis nga le gouvernement, jéego yi ñu teg jëm ci wàllub ressources minières yi ak contrat yi nga xam ne ñu ngi ko war a xoolaat. Li ngay annoncé que daanaka dafa am ñoo xamante ne ay forces extérieures lañu yoo xam ne dañu bëgg a déstabiliser Sénégal itam ci période boobu. Loolu jàpp naa ni ti war na tiital Sénégalais bu nekk.
Non, wax naa ko, c'est-à-dire que ñun sax bu ñuy wax ni du caaga ni dañuy tiital Sénégalais, parce que quand même y a un minimum d'efficacité de nos forces de défense et de sécurité. Am na yu bëri yoo xam ne tey jii ñu ngi koy def liggéey bu rafet boo xam ne vraiment bu ko nit ñi yëgoon dinañ ne ah bon, donc ñii daal nekkuñu rek di brimer manifestation. Donc toujours si wàllu boobu aussi, il faut que ñu renforcer les renseignements. Waaw, si wàllu effectif, si wàllu moyen, si wàllu réorganisation, si wàllu aussi vraiment am ay pàcc yoo xam ne ñu ngi ci biir population bi, mun nañ dugal ci biir. Loolu mënuma ko wax fii ci sur la place publique, mais façon la boo xam ne Sénégalais yu bëri dinañ dugg ci loolu ba nga xam ne vraiment ils vont quadriller le pays, ils vont faire un maillage intensif et vraiment bu large ba nga xam ne léegi vraiment info, parce que information, renseignement, vraiment c'est un des piliers boo xam ne effectivement mooy dimbale état nga mën a fànq yu bëree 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 bëri. Kooku nag bon du day waxtaan boo xam ne du waxtaanu rajo, du waxtaanu télé. Waxtaan la boo xam ne vraiment c'est à d'autres niveaux quoi. Voilà, mais sénégalais yi, c'est que on attire leur attention, c'est pas parce que c'est pas par rapport même ay affaire armée, non, c'est par rapport même à leur conduite politique. Waaw, si wàllu politique la ñu bëgg a di attirer seen attention, ñu bañ a bàyyi autorités yi nekk fi ñoom kenn ñu wéet ci xeex bi. Donc 54,8 % yi nga xam ne ñoo wooteel président Diomaye Faye, ñoom aussi nañ nekk en alerte ba nga xam ni vraiment képp koo xam ne yaa ngi leen di waxal lu bon, ñu seet ñu koy teggee. Ñii actuellement def nañ 45 jours, def nañu liggéey bu rafet, mais loolu aussi nañ ko wane. Ñi ñi xam ko, ñi ñi xam ne ñii ñu ngi liggéey, ñi ñi xam ne ñii bu ñu leen bàyyi fii ci kanam, vraiment effectivement danañ def lu rafet. Parce que am na loo xam ne dimension nationale la, mooy ñi nga xam ni ñu ngi waaj di dem tribunal. Waaw, ñooñu aussi bu doon seen sago, mais ñi ñi di wax leneen, di toppatoo leneen, ba ñu toppatoo seen dossier. Te dossier boobu sax man dama yaakaar ni dafa yéex quoi, dafa yéex te vraiment day tax léegi, disons, tubaab li ñuy waxee instiller le doute dans l'esprit des Sénégalais, maanaam ñi ñi dañuy xaw a jiixi jaaxa. Waaw, parce que man personnellement dama ne am na ñoo xam ne bu ma leen gisule biir Rebeuss dinaa ne liggéey bi des na quand même.
Alors parlant de dossier, keroog ci mercredi bi, le premier ministre Ousmane Sonko mi ngi doon annoncé ab audit boo xamante ne ni war nañ koo def ci mbirub contrat d'armement bi nga xam ne yaa ngi ci doon wax tout à l'heure. Mu nekk loo xam ne le premier ministre jël na ay responsabilités am ngir ñu amal ab audit ci lu jëm ci mbirub contrat d'armement boobee toll ci 45 milliards. Ban xalaat nga am par rapport ak décision boobu?
Waaw, mais c'est normal te maa ngi koy rafetlu bu baax bu baax a baax. C'est-à-dire que am na yoo xam ne vraiment je crois que y a pas lieu de traîner quoi. Bon, xam nga kooku sax ñu ngi doog a tàmbali audit bi. Waaye ñoom bi ñu ñëwee dañoo fekk ay audit yoo xam ne ñi ñi remplacer ñoo ko def. Xam nga fekk ñoom ñoo ko defoon sax, ñu ne xëy na dañuy fayonto et cetera. Mais dana ñoo fekk ay dossiers yu fi nekk, dossier 94 milliards yi. Mu ngi tegee fi moom premier ministre moo porté plainte. Dem nañu OFNAC, OFNAC ne effectivement y a association de malfaiteurs, ba désigner les responsables. Mais y a un ministre de la justice qui est là, y a un procureur qui est là, mais lu tey ñu di convoqué, ñu bañ ñooñu, ñu bañ leen convoqué? Dafa am ñoo xam ne actuellement ñu ngi tàmbambaalu ci biir dëkk bi, mais heure bi war na fekk ñuy yéeg di wàcc jàbbante seen kër ak tribunal. C'est ça la vérité. Waaw, donc encore une fois ñoom bu ñu dugg ci sentimentalisme quoi. Waaw, bu ñu déglu ñi ñi di wax ni da ngeen di fayontoog Sénégal benn bopp la, kenn du ko kenn ko xar ñaar et cetera. Ça encore une fois ce sont des balivernes. Waaye ils sont dans un combat politique, ils n'ont qu'à mener ce combat politique là. Du dossier boobu rek, dossier yu bëri fi, dossier yi nekk OFNAC yëpp, dossier yi nekk si yeneen corps de contrôle yi, mais mu ngi tegu si tege si table procureur de la République. Jarul ñuy xaar beneen procureur de la République bu bees bi fi nekk.
Fi mu nekk fii, il est sous le contrôle du ministre de l'Intérieur, de la Justice. Mais qu'on lui donne les instructions nécessaires, mu attaqué dossier yooyu, parce que loolu fi mu tafi mu ngi commencé di tàngal xolu Sénégalais yi. Waaye ay nit ñoo xam ne danoo ŋàcc deretu Sénégalais yi, ay nit ñoo xam ne danoo jël rongoñu baadoole yi di ko siime seen kër, ah, jël xaalis boobu yëpp denc ko seen kër. Parce que problème bi mooy yéexaay bi day permettre gaa ñi effectivement li nga xam ne denc woon nañ ko seen kër, mais ñu rocci ko. C'est ça la vérité aussi. Ah, am na koo xam ne nee nañu doomam dafa sàcc 150 millions, ñu toog ay diir mu am keneen ku ñëw ci kër gi sàcc 850 millions. Loolu du un milliard. Koo xam ne dañ ko denc ci kër, xam nga kooku fekk jël nañ ko loolu, ñaata milliards la denc ci biir kër? Mais kooku tey ji jamono ji bi ñu la jëlee pouvoir ba léegi, mais jël na xaalis boobu, rocc na ko, yóbbu na ko. Bu ko yóbbulee ci ay tool, parce que ñi nga xam nañ fa lañ denc seen xaalis, mais rocc nañ ko, yóbbu nañ, dénk nañ ko ci dëkk yi nga xam ne ñooñu wër, et cetera. C'est ça la vérité. Waaw, am na loo xam ne daal vraiment je crois que il faut que ñu poser acte yu fort quoi, sinon daal am na leneen lu muy nirool daal.
D'accord.
Waaw, te loolu nag du neex Sénégalais, parce que dafa am ñu dee. Waaw, dafa am ñoo xam ne seen deret dafa tuuru. Waaw, sedd guñu sax. Waaw, seen mbokk yaa ngi ci naqar bu métti métti, ñii làgg, ñii pat, ñii lu nekk, ñii yàq seen liggéey, ñii seen kër tas, et cetera, ñii seen avenir vraiment yàqu complètement, mais quand même.
Alors commissaire, lu jëm en tout cas ci dogal yi nga xamante ne ni jël nañ ko ci wàllu reddition des comptes boobu, gis nañu démb Ousmane Sonko ak daanaka na mu rassurer nit ñi ne képp koo xam ne maanaam am na loolu laale ak mbiru rapport yi ak yeneen ak yeneen, yoon dina ci def liggéeyam.
Ah oui, mais kooku xam nga ministre de la Justice waxoon na ko. Waaw, mais xam nga dafa wax waxu kilifa. Waaw, te dafa am yoo xam ne moom mënu ko wax directement. Waaw, mais ku am xel, ku xam yëf yi nu muy doxee, mooy képp koo xam ne tudd nañ ci vraiment ñu yoon dal sa kaw. Mais li ma naqari rek mooy ci affaire 1000 milliards Covid bi. Waaw, ba nga xam ni wax dëgg Yàlla bi ñi ne ñu leen ne toog leen seen kër, bu leen génn, ñi ñu yàq seen liggéey et cetera. Ñoom def te ñu ngi comp ci xaalis boobu di si noosee. C'est ça la vérité. Waaw, am na loo xam ne loolu moo tax xaalis bu matewul bi moo tax ay nit dee ci, parce que am na gaz boo xam ne waroon nañ ko jënd, mënuñu ko si jënd, et cetera. Waaw, léegi dossier boobu tudd ñu si benn ministre, ay directeur DAGE rek la ñu tudd. Waaw, ça fait léegi ministre yooyu defuñu dara, ah, alors que DAGE yooyu souvent ci instruction ministre la ñuy agir, et cetera. DAGE yooyu bu ñu ñàkkee fayda rek seen problème la, waaye bu ñu amee fayda rek, képp koo xam ne war nga mën a dugal sa ministre, nga dugal ko, nga bañ a torox yow kenn ak sa njaboot. Waaw, na ci ñëpp dugg, boole ci ñëpp. C'est ça la vérité aussi.
D'accord. Alors ñu gis depuis bi ñu falee le président Bassirou Diomaye Faye ak son nouveau gouvernement ak léegi, daanaka lu jëm ci arrestation yi bari ci loo xam ne dafa laale yii ak mbirub drogue, yii ak mbirub foncier. En tout cas mu mel ni benn éclatement wala loo xamante ne peut-être daf fi nekkoon di nelaw tey soog a yeewu. Depuis bi ñu leen falee ak léegi daal, à chaque fois ngay gis jàpp nañu drogue, jàpp nañu lu mel ni chanvre indien ak yeneen ci yu doy waar yoo xam ne dafa mel ni mi ngi doon xew ci réew mi. Naka nga jàngatee cette situation là depuis bi mu fi nekkee ak léegi?
Waaw, cette situation là yomb na jàng, c'est que ñi fi nekkoon, n'est-ce pas, nekk ay kilifa. Dégg ngeen fi Moustapha Cissé Lo Assemblée nationale li mu wax. Te ma koy dëggal na ay kilifa ñu ngi ci biir, mais kilifa yooyu ñoo doon def yooyu, bu feeñee ñu napp nappal, waaw, ñu fërantal ko, waaw, ñu leen di protéger. Léegi jamono ji amul ñu leen di protéger, loolu moo tax. Waaw, moo tax lu ñu jàpp rek vraiment yoon doxal kii nu mu tudd ni mu ko war a doxalee rek, et puis c'est tout. C'est ça la vérité, hein. Waaw, dafa am ñu doon xew fii ci wàllu détournement, ci wàllu drogue, ci wàllu yu bëre bëre bëre, ay trafic pharmacie, nu mu garab yi, médicaments yi. Bon, léegi-léegi ay punkal ñooy nekk ci biir. Buñ leen jàppee nag, gannaaw système bi la, ci système bi la ñu bokk aussi, te ñooy dundal système bi ba léegi-léegi da nga koy nëpp nëppal. Waaw, léegi nag loolu amul, loolu amul absolument.
Alors commissaire, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, bàyyi la nga tàggatoo ak internet yu 313 digital. Du ñàkk itam nga waxaale ci lu jëm ci journée citoyenne bi nga xam ne ci la ñu war a jëm suba. Dégg nañ appel bu président de la République ak premier ministre, waaye ban appel ngay lancé tey par rapport ak journée citoyenne boobu?
Waaw, mais journée citoyenne, li ma ciy wax mooy dama ko rafetlu. Waaye buñ ko defee comme ni nga xam ne Macky Sall moom la defoon fii. Bon, moom Demoon na bay bëgg sax di ko waxee affaire anglais quoi. Ah, clean day et cetera. Waaw, di toppandoo Kagame et cetera. Lii na nañ ci dogu na sax te bu mu amee journée citoyenne, chaque jour doit être une journée citoyenne. Chaque jour là, bés bu nekk vraiment nit ñi effectivement président ñu bëri depuis Senghor ba Macky Sall bi, benn côté rek la ñuy échoué, mooy liggéey ñu ci xelu nit ñi, xel liggéey ñu ci mentalité sénégalais yi, liggéey ñu ci am citoyen boo xam ne citoyen bu yiw lay doon, yi citoyen bu bëgg a réewam lay doon, citoyen boo xam ne dafa bëgg hygiène, dafa bëgg salubrité, dafa am respect sur la chose publique. Ñoom aussi donc am nañu responsabilité boobu, responsabilité morale la, parce que ñoom la ñu jox tous les leviers pour que loolu mën a am. Donc encore une fois, citoyens yi, maa ngi leen di laaj ak sa internautes surtout, vraiment nañu soobu ci journée citoyenne bi bu premier, waaye na nekk départ la boo xam ne chaque jour léegi dafay nekk une journée citoyenne. Voilà, vraiment maa ngi leen di encourager. Gis naa koo xam ne kooku caaxaankat la, buy wax nag di wax avec une certaine désinvolture, di ne président ñi am nañu, est-ce que war na am jot pour di dem di bale? Ah kay, war na am jot. Kagame boobu ñuy tudd di def référence, mais chaque jour da koy def. Gisuñu fi Macron dem ci terrain football di football quand même. C'est-à-dire que nit ku bon, nit ku iñaan, toujours dina am lu ñu ko critiquer. Donc ñoom critique boobu buñ ko ragal. Waaw, tant que critique bi jógewul ci ñi nga xam ne ñoo leen fal ak les Sénégal yoo xam ne faluñu leen waaye kontaan nañ ci la ñuy doxalee, vraiment seen yoon bu mu nekk ci dara quoi. Waaw, bu leen critique bi baare quoi. Encore une fois, vraiment maa ngi leen di nuyu, di nuyu seen internautes yi. Bon, léegi-léegi wax ji dee dëgër, mais li ko lalal yëpp ngëm-ngëm rek la. Waaw, ak bëgg réew mi ak bëgg a jàppale ak accompagner ñi fi nekk quoi. Moo tax ñoom aussi boo amee dëkk boo xam ne war naa leen ko quoi, danaa leen ko wax quoi. Vraiment yëf yi amul kersa, amul masla, dëkk daal alalu Yàlla la quoi, nañ ci jëm la ñu jublu si aussi.
Merci beaucoup. Di ko jaajëfal bu baax a baax le commissaire Boubacar Sadio, mu am waxtaan boo xam ne en tout cas séq na ko ak ñun jëm ci lu bëri ci actualité. Di ko jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal itam internautes yi nga xam ne ñooy àndandoo ak ñun comme à chaque fois ci jotaay. Di leen jox rendez-vous ci yeneen jotaay ngir ay leeral ci wàllub actualité. Jërë ngeen jëf.